Lépp lu ay caaxaan ne, aw yoonam nekku sa. Lépp lu Yàlla nekkul, diine nekku sa, aw yoonam nekku sa. Kon nag bokk na ci liy rafetal sa diine mooy nga bàyyi lu saw yoon nekkul. Ku ko bëgg nag am nga ndimbal mu rëy, mooy teel taqoo sikkar, tudd Yàlla ci sa xol ak ci sa làmmañ. Bu leen ko sàggane mukk. Fu ngeen fi mën a ne, amul place. Nee ne xanaa place yi sobe yi, te bu boobaa mën nga kaa tudd ci sa xol. Nee ne loolu tudd Yàlla googu nag mooy yóbbu ñaawteef yi ba noppi di bijji di baril yiw yi. Te képp koo xam ne saw yiw bari na, say ñaawteef néew, insha Allahu di nga dugg àjjana, insha Allahu la wax. Ndax Yàlla suñu Borom ba wax na ne na ngeen tudde Yàlla ci taxawaay, tudde ko ci toogaay, tudde ko ci tëraay. Maanaam doom aadama bi fu mu fi mën a nekk, bu taxawul mu ngi toog, bu toogul mu ngi tëdd, mënul génne ñetti melokaan yooyu mukk nag. Mu ne nag melokaan woo ci mën a nekk, bul fàtte Yàlla, dee tudde Yàlla. Bu ko defee seytaane du am ci yow aw yoon ba man laa di dugal ci yenn yi. Nee na nag te ngeen sax ci di xalaat, di xalam ci kaawtee fi suñu Borom subhaanahu wa taala, lu mel ni ni mu bind asamaan si ak suuf. Loolu mooy aaya yi gën a mag, wala bokk na ci aaya yi gën a mag ci aaya suñu Borom, ñu di ko romb nii wan ko ginnaaw, comme ni ko Alquran waxe. Nee na nag Yàlla dafa digle ñu baril ak tuddaam, nañu koy tudd lu baree baree bare. Wax na ci Alquran: yéen way gëm yi, na ngeen tudde Yàlla tudde gu baree baree bari, te ngeen di ko sàbbaa ngoon, suba ak ngoon. Tudde leen Yàlla di ko sàbbaa suba ak ngoon. Fii de ku ne xam na ne loolu lay suuxate diineem, loolu la ñu xam, suuf si loolu la miin. Tudde Yàlla guddeeg bëccëg, sikkar guddeeg bëccëg ni riirum géej, yoon nen jagoona yooyu yiy junjung di. Kon ku ko wax jeyoo ko. Waaw, waxu ka rek bàyyi noonu, waaye fépp foo xamee taalubee ma nga fa, foofa sikkar rek nga fay dégg. Loolu mooy li jaadu bu ñu ko bàyyiwul. Nee ne nag na ngeen tudde Yàlla tudde gu bari te di ko sàbbaa suba ak ngoon, te ngeen tudde Yàlla nag si barab yépp. Feek Yàlla moo la tax a jóg, bul ko utal place. Fépp tudde fa Yàlla, comme ba ñu settee li ma wax léegi, génne ko ci muy barab boo xam ne dafa sobewu, te itam du la génne ci tudde Yàlla, ndax na nga koy tudde ci sa xol ba. Nee ne barab yooyu ngeen di tudde Yàlla, ëllëg ñooy taxaw di leen seede ca kanamu suñu Borom yowmal xiyaam. Foofi mën a xaw taxaw tudde Yàlla, ëllëg Yàlla dina la ko indil, muy wax ñuy dégg, muy seede seen Borom, te loolu Yàlla mooy ki ka man. Lii de ak tënk la. Bu ma nekk tënk la, mooy lii Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam wax. Man nañu fee toog ay weer di ko yaatal te du jeex, ndax Alquran la, lépp ci waxi suñu Borom la bokk, moom lay leeral. Waaye dafa fekk na jotaay yu mel nii dañu koy tënk léeg-léeg ci di ko jàngat jàng mu xaw a gaaw comme ni ñu fi fekk. Waaye nag weesu na loolu, weesu na loolu. Lay Mamadu nanu tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bala ñoo dugg ci lenn ci ak leeral ci lii mu wax alayhi salaatu wassalaam, dañu bëgg a ndokkeele jullit ñépp ci weer wi nga xam ne moom la ñu génn, muy Ramadan, ak weer wi ñu dugg ko muy Shawwal. Tey ñaan Yàlla suñu Boroom mi ñu su dugaloon ci bismillahi rahmaani rahim, génne nu ci alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla nangul nu suñu koor. Lépp luñ ci def ci aw yiw, Yàlla na nu ko nangul, te Yàlla mu doon bor bu ñuy fayee ñeneen. Ndax kat lii mu wax nii dina tax ngay sonn ak way sonn yi ëllëg, nga ñàkk ak way ñàkk yi. Bariyaana kuy sonn si jaamu Yàlla, te bu ñu demee àllaaxira, ndekete yoo teg nañ ca loxo, dañ koy jël seddale ko ñi nga xam ne ñoom nga ameel ak nekk ci seen ab der di yàq. Fu ne nga toog fa di yàq ay doomu aadama. Te tey moo xew ci Sénégal, daanaka boo ko deful bokkoo ci société bi. Muy musiba moo xam ne képp ku xam Yàlla tiit nga ci. Kon nag Yàlla na nu ko Yàlla nangul taqwa ga mu ca dige itam. Yàlla na nu ko Yàlla sama Borom ba may ba li des suñu dund yépp ñu sax si duñ ca génnaat. Ndax ku génn ci Ramadan moom, delluwaat ca la nga nekkoon, mooy classe gi nga nekkoon da nga redoubler, da ngay defaat classe bi incha Allah. Kon nag ba kere nga fay jóge, comme delluwaat nga ca la nga nekkoon, égal ni redoubler nga, delluwaat nga ci classe gi nga jóge woon, doo jàll. Waaw, ña nga xamee ne nag génn nañu si Ramadan, continuer nag ca la ñu doon dund ci biir Ramadan, ñooña ñooy ñi jàll, jàll nañ ci examen bi. Waaw, Ñi fi bàyyi Ramadan, am na ñoo xam ne bés ni ki tey moom jeex na ba déwénati incha allahu. Ñooñu dañu redoubler, dañu reprendre classe boobu incha allahu. Kon loolu dara jaru ko ci àddina. Redoubler baaxul, surtout si mbir Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, dem yàqaat li nga defoon lépp. Kon nag laay Mamadou, ñu ngi siy ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te bañ kaa feye bor incha allahu, te ñu bañ a wax wax ju koy yàq itam. Kon nag laay Mamadou, sanga bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, yàgg nañoo dànkaafu ci sunuy làmmeñ. Moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yàgg na naka jekk mu ngi koy wax. Dégg ngeen ko moom muy wax ci biir xutbaam ya, nee ne wa azurukum fi alsinatikum fi nutqiha wa samtiha. Maa ngi leen di nemmeeku ci seen làmmeñ yi, ci noppi gam war a noppi ci lépp loo xam ne waru see wax, ak lu mu war a wax ndax mu nga cay wax wala déet. Loo war a wax, wax ca bu dee yiw la, loo waru la wax bu ca wax. Nee na nag maa ngi leen di xool ba xam naka ngeen ciy def. Maa ngi leen di xool itam ci seen ab xool, seen bët yi, lan ngeen ciy xool, ndax da ngeen di xool li Yàlla araamal wala li Yàlla daganal. Bu ca xool li Yàlla araamal, aaya yaa nga ci alquranul karim tudd nag. Nee na itam maa ngi leen di xool ci seen ab dox, fu ngeen jëm ak seen ab toog. Leen kii moom atab sàmm. Maa ngi xool seen làmmiñ wi, lu ngeen ciy tudd, lu ngeen ciy wax ak lu ngeen ciy noppi, noppi ga ak wax ga, kañ ngeen war a wax ak kañ ngeen war a noppi. Nee na itam seen tànk bi, seen bët yi, maa ngi xool lan ngeen ciy xool. Xam ngeen li Yàlla araamal, leeral naka, damma leen ci seen ab xool, wax naka ci alquranul karim: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum, ba fa laaya ji jeexe. Mu neeti wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna, ba fa aaya ba jeexe. Lii ab dénkaanleem la buy dimbali wax jële. Kon mu ngi xool li ñu war a xool ak lu ñu warul xool. Kazalika suñu tànk bi fan la jëm, ku ci génn foo jëm, ndax farata ngay dox, ndax ci lu neex Yàlla ngay dox wala déet. Maa ngi xool ndax yéen a ngi dem wala yéen a ngi toog. Nee ne tam maa ngi leen di digal ngeen bari jéego lool foo xam ne aw yiw mu nga fa, te itam ngeen gàtta tànk foo xam ne aw yiw nekku fa, te ngeen bari lu ngeen di defar te moytu luy yàq, te bu leen bokk ci yàqkat yi, di leen doon ay defarkat. Te nag ngeen moytu di xool seen ayib bi moroom, seen ayib bi moroom yi. Jullit du jeexi ayib bi moroomam jullitam. Nee na képp koo xam ne bëgg nga Yàlla xawwi sa sutura, buñ ñi say ayib, nee ne del xawwi sutura keneen di jeexi ay ayibam. Bu boobaa suñu boroom ba dina la weer, comme ni mu ko waxee démb sallallahu alayhi wa sallam. Nee ne nag moytu leen di topp li nga xam ne mooy awray jullit ñi. Képp kuy topp awray jullit ñi di ca wax ak di ko wuññi, Yàlla dina xawwi sa sutura, donte ci sa biir kër la. Am na ñoo xam ne seen biir kër nekk tekketuñ fa dara, Yàlla xawwi na seen sutura ci seen biir njaboot. Kon nag képp ku bëgg Yàlla suturaal la, da ngay suturaal ab jullit. Nee ne nag maa ngi leen di xool seen cër yépp naka ngeen ci defee. Nee ne na ngeen ko rafetal te bu leen ci ñaawal, sallallahu alayhi wa sallam. Làmmiñ nag ku ne xam na ne cër bu ndaw la ci biir yaramu doom aadama. Gis ngeen ku ne xam na fi mu placé, fi ko Yàlla saxal, ñun ñëpp gis nañ ko. Waaye mooy bés cër bi gën a doy waar, gën a dangereux ci cër yi nga xamee ne moo nekk ci biir yaramu jullit bi. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iza asbaha ibnu aadam fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan wa taqul, fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan wa taqulu ittaqi llaha fiina fa innama nahnu bika in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Nee ne saa yoo xam ne doomu aadama xëy na, mbooleem suñu cër yi, boppa beeg, tànk yeeg, loxo yeeg, ñoom ñépp dañuy ñëw di toroxlul làmmiñ ba mel ni ku koy ñaan njëkk nekk ragalal Yàlla ci ñun, ndax ñun ñépp ci yow lañu jokk. Nee ne bu fekkee ne jubal nga, nun dañuy jubal, bu fekkee ne dëgg nga, ñun ñu dëng. Xoolal loolu, cër yi ñoom ñooy dànkaafu làmmiñ. Dégg ngeen loolu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alayhi salaatu wasalaam, laa yastaqimu imaanul abdi Xatta yastaqiima qalbu wala yastaqiimu qalbu xatta yastaqiima lisaanu. Nee na ngëm ak nit ki mënul jub mukk lu dul ne xolam dafa jub. Nee na ab xolam du jub mukk lu dul aw làmmiñam dafa jub. Gis nga aw làmmiñ bu dëngee, sab xol day dëng, sa diine dëng. Looloo tax lay Mamadou nañu téye suñuy làmmiñ, dànkaafu suñuy làmmiñ, ndax day tax sa ngëm day manqué lool, day dëng lool. Loolu lu jara moytu la. Sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ka: yaa rasulallah, ana ban cër moo ëpp lu muy dugal nit sawara? Mu ne ñaar lañ, làmmiñ la ak pay, pay ak doomu aadama, maanaam awra liñ koy oowee daal fii. Waaw, nee na ñaar yi ñoo ëpp lu ñuy di dugal nit sawara. Ab saaba ñëw na ci moom ne ko: yaa rasulallah, li may ragal lépp, lan nga ma ci gën a ragalal? Axwafu ma axaaf. Fa masaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi lisaanihi, bi lisaani nafsihi wa qaal haza. Mu ne ko: yaa rasulullah, lépp li may ragal, wan ma lan laa ci gën a ragal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam téye làmmiñam ne ko: téyel ma kii, kii laa la gën a ragal, te moo ëpp lu muy dugal nit sawara. Mu dal di wax alayhi salaatu wasalaam ne: inna al abda la yatakallamu bil kalimati maa yatabayyanu fiha yazillu biha fi nnaari abada ma bayna al mashriqi wal maghrib. Nee ne doom aadama bi dina wax benn baat, du seetlu sax, du ka leerlu, day ñëw rek di riirandoo comme ñépp, di waxandoog nit ñi. Te sama boroom nee ne: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ku génn ak toppa bay indi xiilaa ki xaalaa ki nettali, bu la ko indilee yow na nga leerlu. Mu ne ngay ñëw rek nga gis nit koo xamee ne day ñëw rek dal di wax, du seetlu sax la muy wax, laa yatabayyanu fiha, du ka leerlu. Aha, nee ne dekete kàddu googu moo koy nërmeel, moo koy tarxisloo ci biir sawara. Sawara xóot na xóotaay boo xam ne moo gën a dugg, xóotaay ba moo gën a gudd diggante penku ak sawu. Wala penku ak sawu, distance bi ñaata la, kenn xamu ko. Nee ne xóotaay booba nag, benn baat boo xam ne ñëw na nga wax ka te defoo ndànk leerlu ko, ah lay Momadou, nee ne baat boobu dina la nërmeel, dugal la ci biir sawara, xóotaay boo xamee ne moo gën a xóot, gën a sori diggante penku ak saw. Mu neeti sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah laa yulqi laha baala, yarfauhu llahu biha ala darajat, wa inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxatillahi yahwi biha fi naari jahannam. Dégg nga? Ah, nee ne yahwi biha fi naari jahannam 70 xarifan. Nee ne jaam bi de dina wax benn wax boo xam ne du ko seetlu, te wax ja ngërëmal Yàllaa nga ca. Benn baat la wax te ndekete ngërëmal Yàllaa nga ca biir. Nee na ci loolu la ko Yàlla di yëkkee ay daraja ba dugal ko ci àjjana. Mu ne jaam bi itam dina wax kàddu goo xamee ne du ka bàyyi xel, ndekete kàddu googu meram Yàllaa ngi laxasu si ginnaaw, merloo na suñu boroom, ne kàddu googu moo koy nërmeel ca biir sawara. Nee na ñaata? Mu ne 70 xarifan, ci gàttal mooy 70 ans. Waaw, kon làmmiñ lu garaaw la, te ñun jàppew ñu ko muy dara. Ndax Muaz dafa wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bu gudda: wa inna la muaxazuuna bima natakallam ya rasulallah. Qaala: thakilatka ummuka ya Muaz, wa hal aw fa hal yakubbu nnaasa ala wujuhihim fi nnaari illa xasaidu alsinatihim, wa fi riwaaya ala manaxirihim. Mu ne ah, ci hadis bu gudda, Muaz ne ko: yow rasulullahi, ginnaaw ba mu ne Muaz nga téye sa làmmiñ, ndax li ëmb li ma wax lépp moo di làmmiñ bii, nanga ko téye. Muaz ne ka: yaa rasulallah, ndax ñun li ñuy wax Yàlla daf ñu koy jàppe? Mu ne ko: sakilat ko ummu. Arab bu ko waxee mooy seen ay ñàkk na la rek ci gàttal, waaye waxin la bu gisee lu yéemu. Mu nekk xanaa xamoo ne lii këpp nit ñi ci seen xar kanam ya ñu daanu ci biir sawara doonul lu dul seen góobiti làmmiñ. Bari na tey ku nekk sawara, saw làmmiñ moo la fa dugal. Te gis nga tey nit ñi ni ñu ñemee wax, wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Dégg ngeen sa suuratu Nuur, lii ñuy jox kalante ci ay kàddu, ku mu neex lu la neex wax.
Yàlla nee ne ngeen jàppaka lu woyof, te loolu kat ci Yàlla nee ne lu màgg la. Moo tax ngay gis ne maa yatabayyanu fiha, jàppew ka dara, laa yara biha ba'san, gisu sa lu aay. Aha, nee ne maa yulqi laha baalan, du ko bàyyi xel. Ah, loolu lépp nag moom la sama Borom ba wax sa Suuratu Nuur, ba suñu ndey jullit ñi Aïcha radiyallahu anha, ba ñu ko tuumaalee tuuma ja, istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum maa laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Waaw, ngeen di jox xalante ay wax yu yàqa der, di tilimal ab jullit, rawatina ndey jullit ñi ak képp ku ñëw ginnaawam, ñu di tilimal sab der. Nee na ngeen defe ne loolu lu woyof la, te Yàlla nee ne lu màgg la ca man, ndax dégg nga, day dugal nit sawara, day dugal nit sawara. Kon li xew léegi ñu di ko gis ci ay réseaux sociaux la xaw ma, ñépp nga fa, lu dul ku Yàlla dimbali nga mën a dànkaafu sa bopp bañ faa dugg. Yàqante bi gis ngeen ko, yàqa der, wax ci nit, di jëw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee jëw mooy lan, mooy nga tudd ci sa mbokkam jullit loo xam ne bëggu ko, lu mu sib la. Mun ko yaa Rasulallahi, li may wax bu nekkee ci moom nag, bu dee dëgg la, mun ko loolu mooy jëw. Mun ko bu dee du dëgg, mun ko sosal nga ko. Gis nga, mënoo am foo jaar. Kon bul wax ci nit ki. Bu fekkee li ngay wax ci moom dëgg la, mu ngi ci moom, mu ne yaa ngi koy jëw, te xam ngeen bàkkaarab jëw mooy lan. Bu dee du dëgg, mu ne yaa ngi koy sosal, te xam ngeen bàkkaarab sos mooy lan. Kon mbokki jullit ñi, li xew tey ñu di ko gis, nit ñi di ko joxalante saa su ne ci ay TikTok ak ay yu kenn xamul, nga gis ñu indi turu nit, indi photoom, di wax ci moom, maara day taali. Te sama Borom day bañ loolu ak li ñu tudde partagé. Ku ci jot xibaar dal di partagé, ak loolu ñu tudde ne dañuy kaa, xaw ma kaa. Waaw, dañuy kaa. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di kaa suba ba ngoon la ñu wax. Xoolal boobu bàkkaar. Sama Borom dafa ne: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci lépp loo xam ne mbaax la, mbaa muy jur mbaax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci lépp loo xam ne bàkkaara nga ci ak nooneel. Suñu Boroom waxaat ne: inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne seen itte yépp mooy jot ay xibaar yoo xam ne day yàq der, ci ñaawteef la aju ak ci caay-caay, ñuy xawwi sutura, di ko gaaw di ko siiwal, di ko partagé. Mu ne ñooñu de duma leen xaare sax àllaaxira, duubal mbugal laa leen di mbugal. Dama leen di mbugal fii ci àddina, mbugal leen àllaaxira. Ñaari mbugal, dinaa leen mbugal àddina, dinaa leen mbugal àllaaxira. Gaa ñi kon noppi war na wala warul? War na wala de? Sanga bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam dafa waxaat ne: ayyuma rajulin ashaa ala muslimin bi kalimatin huwa minha bari yusiinuhu biha fi dunya kaana xaqan ala Allahi an yuzibahu yawma alqiyamati fi nnaar, an yuzibahu yawma alqiyamati fi nnaar xatta yatiya bi nafazi ma qaal. Déglu leen, mu ne képp.